Dundu àdduna lu am maanaa la, lu am solo la, loo xam ne benn yoon rek rek nga koy am, te boo ko ñàkkee dootoo ko amaat, te ci dee la yéene. Kon waay waay, te dund gi gàtt te amuloo lu dul moom, boo ko ñàkkee dootoo ko amaat, fexeel ba def ci loo xam ne bu ëllëgee doo réccu. Bàmmeel kat nit ki du fa dundee lu dul li mu jëf, te bu jeexee te saa taxawul, te kenn xamagul kañ la saa di taxaw, dootu añ, dootu reer, dootu ndekki.
Kuy dund war nay xalaat at yii di ñëw ak a dem, te xam ni am na ci at moom moos ca ngay faatu. Kuy dund war nay xalaat at yii di ñëw ak a dem, te xam ni am na ci at moom moos ca ngay faatu. At mu ne def 12 weer di dee ka teru, dang ci ni taafeere weer tekk ca ngay faatu. Te weer wi def ayu bis yooyu faw bis dana ñëw, boo xam ni mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu. Bis bu ne 24 waxtu romb la wéy, te am ci wow faw sag ruurot ca cay faatu. Te bis bu ñëw wala weer mbaa waxtu wala semaine, kem loola jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu. Ku denc 100 te bis boo jàll teggi dërëm, jeex ga dalay bett farlul ci xibaadaatu. Yaram wi ngay yafaley xont ak diraaya ka diw, suuf rekk a koy mujj ak saxi ginnaaw faatu.